Sénégal 7 dal leen ak jàmm ci suñu jotaay ji. Ñu am mbégte di sekk ak suñu invité muy Mamadou Ndiour. Mamadou Ndiour, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci invitation bi.
Mooy ngay secrétaire général de l'Association des acteurs de l'assainissement du Sénégal. Tey boo doon présenté Sénégalais yi boobu association, lan nga leen di wax?
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Di wax ni Association des acteurs de l'assainissement, comme ni ngeen ko déggee, association la boo xamante ni dafay regrouper tous les acteurs de l'assainissement du Sénégal. Mais à l'origine ñi ngi ko créé en 2007. Mais bi ñu koy créé, ñi nga xamante ni ñoo yor camion de vidange yi au Sénégal, ñoom ñoo njëkk a ànd dajaloo, ndax jànkoonteeg ay problèmes yoo xamante ni autant camion yi daal liñ seen liggéey doon gis seen bopp, ndax organisé wul woon ba pare, ñi ko yor dañu xawoon nekk dans l'informel, ba nga xamante ni bon, ñeneen ñoo daan dem di jël les marchés, ñëw di leen ko sous-traité ci ay montants yu dérisoire. Bi ñu ko remarqué nag, ci la ne ah, nañ dajaloo nekk créer benn association. Bi ñu ko créé aussi, ñu am suñu récépissé yëpp, dem ci état bi, surtout ONAS, pour wax ko ni ko maintenant am nga interlocuteur dans le secteur de l'assainissement, surtout assainissement autonome bi nga xam ne ni presque moom mooy 70 à 80 % des Sénégalais, mooy ñi nga xam dañoo am ay fosse septique, nga xam dañuy soxla camion yooyu pour ñu leen di vider. Donc noonu la ñu créé association bi, commencé ci liggéey ak état bi, liggéey ak ONAS, organiser wu, formé waat suñu ay membres, ba nga xamante ni tey ñu ngi ci ay niveau yoo xamante ni macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que fi mu toll nii, tout ce qui est marché boo xamante ni mi ngi tourner autour de l'assainissement, ci acteurs yooyu la nekk. Leneen li ma ci teg mooy tey programme yi nga xam ne état mi ngi koy am yëpp au niveau du ministère ak yëpp, association bi dañ leen ci impliqué. Donc loolu tey moom moo tax ñu nekk acteurs yoo xamante ni même au niveau de l'Afrique ñi ngi nekk ci association bu ñu Association panafricaine des acteurs de l'assainissement, boo xam ne mi ngi nekk ci 30 pays. Association boobu, ñun ci membre fondateur yi lañ bokk, te suñu président Ibra Sow moom mooy président association panafricaine boobu.
2007 ba léegi, yan action ngeen jot a teg yi nga xam ne ni jëmale na assainissement bi kanam ba Sénégalais yi mën ci mën a gis seen bopp?
Voilà, comme nu ma ko waxee rek, avant 2007 amuñu woon benn impact ci assainissement bi, parce que voilà, on n'était pas organisé. Bi ñu ko créé, action yi njëkk a def déjà mooy fexe ba au sein de l'association ñu organiser wu, xool ñi nga xamante ni, parce que amoon na ci biir association yi ay sociétés yoo xamante ni xawoon nañu organiser wu. Ñooñu lañ jël teg leen ci kanam, boole leen, ñu regroupé wu, parce que xam nga fi marché yi ni muy demee, dafay bari ay critères yu ñuy laaj ak yooyu, de telle sorte que suñu stratégie moo doon ñu fexe ba dem ci appel d'offre yooyu déjà pour mën a koo gagner. Donc li ñu njëkk a def mooy fexe dajale. Amoon na ci suñu biir ñetti entreprise: benn bi ñu ko doon wax CCS, kenn ki ñu ko doon wax Vicas, keneen ki ñu ko doon wax Delta. Ñu dajale leen déjà ci benn marché boo xam c'est un marché stratégique, parce que ONAS dafay joxe chaque année lu ñuy wax marché des villes religieuses, lépp luy gàmmu, màggal, ba ci laayeen yi, Popenguine nag yëpp. Waaw, da ngay dañu fay yóbbu ay camion. Muy benn marché boo xamante ni marché la bu ñuy pré bu ñuy boo xam da ngay soumissionné. Ñu organiser wu, ñett ñooñu dem ci gañe ko. Buñ ko gañee tamit, depuis boobu ñun ñoo koy gañe, maanaam depuis 2009 ba léegi ay ñu nekk ci association daal ñoo koy gañe. Te suñ ko gañee, li ñuy def mooy ñoom xëy na dañuy laaj Touba 50 camions, laaj Tivaouane 50 camions fële, mais bu ñuy dem, ñoom dañuy jël ñi nekk ci association bi ñoo koy liggéey. Maanaam am na ci ñoo xam benn camion la ñu am, ñoo xamante ni mënuñu accéder ci marché yi yeeg yooyu, ba dañu koy distribuer daal, ba nga xamante ne entreprise même yooyu nga xamante ni ñoo koy gagné, seen benn wala ñaari camion rek mooy dem, yeneen yëpp dañuy jël. Donc loolu créé na un peu, yokk na suñu chiffre d'affaires. Et bu ñu paree ci loolu, am na lu ñuy wax aussi inondation yi bu mu doon am.
Xëy na léegi sax xaw na wàññeeku, camion di ci intervenir, ndax liggéeyu état bi dem na ba nga xamante ne zone yu bari léegi am na ay réseau yoo xam ne dina permettre du ñu dem di pomper point bas yi. Mais autant entre bu ñuy demee ay 2000, 2009, 2012, 2008, nga xamante amoon ay doon nañ utiliser lu bari camion yooyu. Waaw, maa ngi ci fàttaliku benn marché boo xam ni PNDL moo ñu ko joxoon, pratiquement matoon na 400 millions. Donc loolu tamit biñ ci doon liggéey, maanaam dañu jëloon utiliser woon camion yi nga xam mi ngi nekk Sénégal yëpp, fépp fa am inondation ñu envoyé fa ay camion. Donc loolu tamit maanaam permettre woon na ñu xaw a suqaliku ci wàllu koom-koom ci affaire nu mu tuddati ci marché yi. Organisation boobu ñu organiser tamit permettre nañu tey, amoon na benn programme bu ñuy wax programme de structuration du marché des boues de vidange. Programme la boo xamante ni ONAS moom moo ko tegoon, mais ci appui fondation Bill et Melinda Gates. Mu doon programme boo xamante ni mooy programme bi njëkk a impliquer le secteur privé dans la gestion de l'assainissement. Donc ci biir programme boobu, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy association bi, non seulement on était bénéficiaire, mais aussi on était acteur, parce que man mi nekkoon secrétaire général, man maa doon représenter même association au niveau de l'unité de coordination ñu ko doon UCP bi. J'avais un bureau là-bas boo xamante ne doon na me permettre may agir ci projet boobu. Ci biir projet boobu tamit, ñun dafa amoon ay doléances yu bari yoo xam ne dañ ko doon wax état bi, ONAS profité dugal ko ci. Bon, bi ci njëkkoon mooy ñun dañu suñu camions yi, comme ni ñu koy waxee, dañu amoon problème mu parce que dañuy màgget, parce que dañ ko doon jëlee Europe, parce que dina daw Europe ay 20 et quelques années, ñu jëlaat ko indi ko fii. Donc amoon nañ ay problème pour am ay camions, maanaam pour am ay crédit auprès des banques. Donc loolu benn la woon. Ci programme boobu tamit, xam nga ni ji bu boo xoolee la chaîne de valeur de l'assainissement autonome, maanaam ñun suñu jëlee camions yi, suñu demee ci kër yi jël fosse yi, suñu demee pour dépoter ko, dañ ko il faut ñu yóbbu ci des stations de traitement de boue de vidange. Donc station de traitement de boue de vidange yooyu tamit bariwul, bari fi woon ba nga xamante ni dina créer ay problèmes yu ñuy wax dépotage sauvage. Donc ci programme boobu liggéey nañ ci ba nga xamante ni yokkoon nañ benn station Tivaouane Peulh, parce que boobu Dakar ñetti station moo fi amoon.
Technopole ak.
Waaw, bu mooy Ñaay, moom la ñuy wax Ñaay, Cambérène ak Rufisque. Ñu nekk léegi ñu yokk nag bu Tivaouane Peulh bi, fa lañ ko yokkee. Mais li ci ëpp solo mooy ci programme boobu ci la ñu délégué les stations au privé. Waaw, léegi bi ñu xoolee que ni gestion bi nga xam ne ONAS mi ngi ko doon def ci station yi, c'était pas très efficient. Bon, ñoom ci ñu réfléchir ni ah, nañ xool nuñ ko mën a déléguer privé bi. Donc ñoom bu ñu defaree aussi appel d'offre boobu pour mën a gérer station, ñun ci suñu biir association tamit dañu dajaloowaat, ñu ne ah, nañu xool ci suñu biir ñaar wala ñett ñoo xam mën nañoo ànd pour créer benn groupement pour mën a jël nu mu koy tuddati gestion wu délégat kii yooyu, nu mu koy tuddati gestion délégataire wu station de traitement de boue de vidange, mu doon une première en Afrique. Donc ci la ñu réfléchir, ñu jël société bu ñuy wax Delta ak Vicat, boole leen. Tey jii société boobu moom la ñuy wax Delvic. Moom bi ñu leen boolee, bi ñu defee groupement bi, ñu gagné marché wu gestion wu nu mu koy tuddati station yooyu. Ba tey jii Delvic boobu mi ngi gérer 10 stations au niveau du Sénégal. Donc loolu tamit liggéey la boo xamante ni association bi liggéey na ko ci programme boobu. Aussi ci lañ njëkk a am crédit auprès de la banque BNDE pour renouveler 30 camions. Waaw, ci benn approche, benn modèle boo xamante ni la fondation Bill Gates daf ñu def joxoon benn subvention wu 200 millions, ñu placé ko au niveau de la BNDE. Loolu mu permettre ñu mënoon ci lever 800 millions pour mën ci jënd 30 camions yoo xamante ni dañ ko jox suñu membres yi nga xamante ni ñoom ils étaient beaucoup plus crédibles pour mën a jël les crédits là.
Mooy projet de renouvellement bu ñuy wax.
Waaw, déedéet, boobu bu njëkk bi la. Boobu foofu la commencé, ci programme boobu lañ njëkk a def boobu, mais boobu c'est dañu jëndi woon ay camions occasion lañ jëndoon. Voilà, moo doon premier programme de renouvellement bi. Donc dama lay wax rek li nga xamante ni vraiment association bi créé na ko au niveau de son écosystème ba nga xamante ni tey ñu ngi nekk ci ay niveau yoo xamante ni macha Allah.
Ci programme boobu toujours ma lay wax, ci la ñu def ay formation aussi. Voilà, ci la ñu njëkk a aussi réfléchir ci nu ñu mën a créer lu ñuy wax une certification. Programme boobu ci lañ ko def, ainsi de suite. Donc daal, li ma la mën a wax mooy on est une association boo xam ne depuis bu ñu créé, on a vraiment eu à un peu renforcer la capacité de nos membres, mais surtout am na ci ay entreprises yoo xamante ni formé nañ leen ba nga xamante ni léegi taxaw nañ bay mën a dem ci ay appel d'offres. Aussi tey mën nañu dem ci banques yi, waxtaan ak ñoom pour mën fa am ay crédit. Aussi am na lu ñu defoon lu am solo, lu ñuy wax centre d'appel, pour mën a yokk un peu la clientèle, parce que comme ñun dañuy nekk ci ay garage yi, nit ñi di ñëw. Ci boobu créé woon nañ benn centre d'appel boo xamante ni actuellement amélioré nañ ko sax. Xam naa ci biir waxtaan bi dinañ ci dellu si pour xam ni, pour wax la rek ni la loolu moom moo doon la nu mu koy tuddee moo moom mooy moo loolu la association bi liggéey ak su appui ONAS, appui gouvernement bi, ministère beeg yooyu, ba nga xamante ni tey lépp loo xamante ni mi ngi doon marché wala mu doon programme wala mu doon projet ci Sénégal ci wàllu assainissement, ñun dañu ciy boole waale.
Wàllum vidange bi ak sénégalais yi, est-ce que farataal nañu vidange bi? Est-ce que liggéey bi yéen na ngi ciy gis seen bopp? Est-ce que it njëkk yi tamit cherul ba ëpp? Parce que ba léegi gis nañu ñi nga xam ne ni dañuy gas ak yi demee noonu aussi.
Waaw, fàtte naa, fàtte li nga ma sax, parce que ci programme boobu loolu ci la bokkoon, maanaam ñu fexe ba vidange bi yomb ci population yi. Ba pare ñun tamit suñu, nu ma koy tuddati, suñu chiffre d'affaires yokk. Xam nga loolu boo ko gisee dafa xaw a contradictoire. Ñu ni voilà, nañ wàññi prix bi, mais na ñun nañu gën a am xaalis. Donc loolu ci programme boobu ci la bokkoon. Mais moo tax yi ma la wax ni yëpp, c'était des ay facteurs la yoo xamante ni ay projets yu ñu tegoon la yoo xamante ni dafay régler problème boobu. Problème mu dépotage sauvage bi. Parce que booy xool comme ñetti station rek ñoo nekkoon fii. Moo taxoon man la programme yokk côté Kër Massar, ndax dëkk bi yokk na foofu te ñooñu ñëpp ñu ngi ci assainissement autonome. Donc tey booy xool ci programme boobu demoon nañ ba, parce que vidange bi, booy xool prix bi, ça dépend aussi des zones, de la distance. Xam nga li nga xamante ni mooy décomposition prix wu vidange. Boo koy xool, carburant bi daf ci am solo trop. Bon, donc booy daw distance yu bari, da ngay gën a consommer. Camions yi màggat yi tamit di faral di am ay panne, wala seen pompe yi, bu ñu demee ci kër, bu ñu waree pomper 10 minutes, nekk fa 30 minutes ak yooyu. Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni dafa doon impacté ci prix vidange. Moo tax ci programme boobu dañu créé woon lu ñuy wax manuel du vidangeur, parce que manuel du vidangeur boobu moo doon permettre ñu mën a régler problème yooyu nga xamante ni yow tey di nga mën a am camion bu baax ak centre d'appel bi, di nga mën a clients yi dinañ xaw a gën a bari. Xëy na tamit station yi bu jigee, buñ ko jigee, dina mën a jouer ci prix bi. Ba defoon nañ fa benn programme boo xamante ne sax dañu xawoon maye subventionné vidange bi pour xool ci benn moment. Donc yooyu yëpp fexe woon na ba daal prix bi jóge woon na ci 30 000 ñëw ba 25 000. Bon, mais booy xool toujours li tax muy cher mooy loolu, mooy carburant bi, distance yeeg, ak aussi personnel la boo xamante ne da nga leen war a fay. Da nga leen war a fay. Oto yi aussi charge lañ, ay société lañ, et cetera. Donc loolu moo tax vidange bi tey booy xool moyenne bi mi ngi entre 25 000, 30 000. Am na ñoo xamante ni ñi ngi, par exemple boo demee du côté des Almadies, peut-être dina dem vidange ba dina dem ba 40 000, 50 000. Am na ci ñoo xam ni am nañu chance di liggéey ak ay entreprise yoo xam ne dañ fa am ay contrat. Xëy na yooyu dina leen permettre ñu mën a am xaalis. Aussi camions yi, da nga xam ni ay camions multifonctionnels la, parce que boo gisee camion hydrocureur bi, autant mën na dem vider ji fosse, autant mën na dem ci réseau ONAS bi curer ko bu amee problème, autant au port des fois bateau yi bu ñu ñëwee dañuy soxla nettoyage. Dans certaines industries dañuy utiliser suñu HP yi peut-être pour nettoyer, et cetera. Donc tey maanaam boo amee camion bu baax boo xamante ni, bon, tey am na secteur yu bari yoo xamante ni ñun mën nañ fa intervenir.
Boo duggee ci port bi, soo demee dans les sociétés de pêche, soo demee ci société hydrocarbure bi, yooyu yëpp suñu camions yi mën nañ ci liggéey. Moo tax aujourd'hui ñu nekk nag di xalaat, di réfléchir ou bien di def ay programme yoo xam dina am ay camions yoo xamante ni ay camions yu bees lay doon, ñoo xamante ni dina permettre ñu mën a accéder ci marché yooyu pour mën a yokku un peu lu ñu koy tuddee ci suñuy chiffre d'affaires. Xam nga tey bu fekkee ni da nga am camion benn société, par exemple dama jox exemple rek, mën naa jox société bu mel ni Vicat, nga xam ne mi ngi nekk au niveau de Guédiawaye. Tey moom Vicat boobu mi ngi am ay marché yu mag ci yi ma lay wax nii yëpp, ci lu ñuy wax OPH yeeg yooyu dina ci mi ngi ci am. Donc moom xaalisam ma ngi koy jëlee foofu. Xam nga Vicat boobu tey mi ngi def social au niveau de Guédiawaye, parce que dëkkandoo yeeg yooyu ku ci soxla bi mën na la sax may, parce que yekk mi ngi ci yeneen activités yoo xamante ni du vidange bi moo koy jox xaalis. Ñooñu boo leen gisee ñu mel ay Vicat, ay Delta, ay Delgas ak yooyu, su ñooñu société yu mag yooyu pratiquement du ñu def ay vidange. Donc parce que am nañ ñu ngi ci ay nu ay affaires yoo xamante ni au niveau du secteur yoo xam permettre na leen bon ñu nekk ñu am xaalis bu bari quoi. Donc ñeneen ñi nga xamante ne nag ñooy ñu ndaw ndawaan yeeg yooyu nga xamante ni ñaar rek la ñuy yor wala nga yor sa benn camion, ñooñu nag ñooy nekk ci vidange bi. Ñun nag suñu programme ci ñooñu la ñu nekk pour renforcer leen déjà ñu formel, mais aussi ñu doter leen en logistique boo xam ne dina leen permettre ñoom tamit ñu mën a am ay part de marché. Parce que en fait tey li fi nekk ci assainissement, li fi nekk ci oto, mënuñu ko liggéey. Donc su fekkee ni oto yi baax nañ, entreprise yi ñu am seen, parce que dañ leen di former ci affaire marketing bi, dañ leen di former ci côté entretien maintenance, dañuy def ay programme. Temps yëpp génn nañ ci benn programme de formation boo xam ne presque vidangeur Sénégal yëpp lañ formé. Waa Dakar yi ñu defal leen fii Dakar, waa région yi ñu dem Touba defal leen ci nu ñuy yore camions yi, ci nu ñuy yore seen société, ci nu ñuy sécuriser wu seen liggéey, et cetera, et cetera. Donc yooyu yëpp dañ koy wër pour que mu impacter positivement ci suñu liggéey, ñu am une bonne présentation nga xamante ni ñi nga xamante ni dañuy soxla au-delà des domestiques ñu mën a accéder sur des marchés yoo xamante ni ñooy gën a taxaw daal.
Ñu sumb benn projet de renouvellement du parc des camions vidangeurs. Maanaam projet bi nga xam ne ni dafa jëm ci yeesal parc camion vidangeurs yooyu. Projet boobu lan nga ñu ci mën a dénk?
Waaw, moom lay projet bi, xam nga maa ngi lay wax léegi nii la. Ci programme bu njëkk ba dañu amoon nañ fa presque ba renouveler 30 camions, mais 30 camions ay occasion la woon. Depuis nag ñu ngi xalaat ñu ni ah, il est possible ñu am ay camions yu bees. Parce que boo amee camion bu bees dina wàññi panne yi. Bon, panne du am pratiquement, mën nga ci liggéey 5 ans peut-être doo du màgget. Xëy na carburant ba dina wàññeeku, xëy na tamit di nga mën a accéder ci yeneen li may waxee ci yeneen ay marché ak yooyu. Ci noonu la ñu def projet boo xam ne ni tuddee programme d'appui au renouvellement des camions hydrocureurs. Programme boobu mi ngi déparé ONAS. ONAS la déparé, fa lañ ko concevoir. Amoon na benn projet USAID boo xamante ni bu ñu ko doon WASHFIN. Ci foofu la ñu nekk waxtaan fa ba xool opportunité yi nga xamante ni moo nekk ci secteur bi. Si biñ ci waxtaanee ba tënk ko waa ONAS, ci la ñu dem DER. Maa ngi fàttaliku boobu monsieur Sarr moom moo nekkoon directeur délégué, ministre délégué bu DER. Bu ñu fi demee doon ko présenter programme bi, ci la ni ah, puisque Tata bus yi seen bus mi ngi feeg yooyu te ñi ngi leen defar foofu, donc pourquoi pas camions yi, mën nañ fi war a defar ay camions yu bees. Donc fa la ñu defee programme bi foofu au niveau de la DER. Ñu waxtaan ci def benn premier programme ak waa Senbus, mais jotul woon jàll parce que dañu amoon ay contraintes ak ñoom ci prix bi ak yooyu. Mais ci la ñu xool ñu ni léegi nañu xool benn modèle boo xamante ni économique, boo xamante ni dinañ mën a boole ay acteurs, ñoom ñëpp ñu ànd pour mën a génne benn montant boo xamante ni dinañ ci mën a relever ay camions. Et ñun ci suñu partenariat ak fondation Bill et Melinda Gates, parce que moom Bill et Melinda Gates fondation bi dafay faral lépp lu muy bëgg a def Afrique, presque Sénégal mooy doon laboratoire am, fi la ñuy defee pilote yi. Donc tey boo xool Afrique, presque dëkk yëpp ils ont des problèmes de vétusté de leur camion.
Donc ci la ñi ñoom ñu jël 500 millions jox ñu ko subvention pour ñu xool nu ñu mën a def ba am ay camions yu bees. Bi ñu amee 500 millions, dañu dem ci DER. DER teg ci 650 millions. Bi mu ci tegee 650 millions, DER nañu nañ dem seeti BNDE. Donc xam nga loolu dafay doon 1 milliard 150 millions. Bi ñu ko demee yóbbu ko BNDE, BNDE levé 1 milliard. Donc mu doon 2 milliards 150 millions. 2 milliards 150 millions yooyu moo ñu permettre tey ñu jënd ci 40 camions yu bees. Donc 40 camions yooyu ñëw na ba def nañ sax ay test, parce que bi mu ñëwee dafa tombeek nawet bi, tombeek programme mu gàmmu geek kii ak yooyu, ñu yóbbu leen foofu, ñu liggéey fa liggéey bu mucc ayib boo xamante ni vraiment impacté na un peu, wàññi na un peu problème yi ñu waroon am dans ces villes là avec taw beeg yooyu. Donc camion yooyu aussi, niñ ko joxee mooy ci suñu biir dañu ko jox, dañ ko def genre crédit bail auprès de la banque. Ñu tànn ci suñu biir 40 ñoo xamante ni yaakaar nañ ni buñ dinañ am liggéey yoo xamante ni dinañ ko mën a fay. Donc ñooñu la ñu jël, jox leen ku nekk benn camion ak sa société ak sa yëpp, nga signé contrat ak banque bi directement. Mais li ci innovant mooy que ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy association bi, on est contractuellement, on est en fait moralement, on est dans le programme, parce que dañuy def benn contrat entre ñun ak ONAS ak DER ak nu mu koy tuddee ci BNDE, benn contrat boo xamante ni ñun tamit dañuy veiller à ce que ce projet là mën a continuer, parce que ñii bu ñu fayee mën nañu jëlaat yeneen. Mais programme parc boobu ci Sénégal, programme de renouvellement presque sur 350 camions la mooy programme bi. Léegi dañu def pilote bi nii muy 40 yi, mais ñi ngi waxtaan, continuer di waxtaan ak état bi pour xool ak appui fondation bi tamit naka lañ mën a defee pour yokku maanaam quantité wu camion yu bees yoo xamante ni war nañ ko mën a jox suñuy membre, mu permettre leen ñu mën a gën a rentabiliser seen liggéey, parce que comme nu ma la waxee, camion bu bees dina leen permettre ñu mën a wàññi seeni charge, mais dina leen permettre aussi ñu mën a dem ci yeneen secteur liggéey fa, lu mel ni ci hôtel yi, lu mel ni ci société de pêche yooyu ma lay wax, ci mel ni société hydrocarbures yi nga xam ni foofu dañ leen di fay xaalis ba mucc ayib, waaw.
Léegi ménage yi ñoom, nan lañ ci mën a gisee seen bopp ci renouvellement boobu?
Waaw, moom mooy li ma lay wax rek. Xam nga camion yi, li tax muy cher toujours mooy que voilà, si seen ay charges yi, bu fekkee camion bi dafa màgget, dafay faral di panne nag, wala buy dem fenn dafay consommer carburant bu bari ba pare, voilà. Donc yooyu yëpp ay charges la yoo xam ne dafay impacter un peu ci kii bi. Donc camion bu bees dina permettre tey ñu mën a wàññi prix boobu, waaw. Te dafa am ay mesures d'accompagnement yu ñu ci def, parce que camion bi, maa ngi la doon wax léegi benn maa ngi la doon centre d'appel, mais léegi tey dañu teg benn application boo xam ñu ngi koy tuddee My Vidange. Application boobu day permettre client bi tey, comme ni ngay gisee Yango yeeg Uber yeeg yooyu, dina permettre client bi mu mën a toog këram, xool camion, commandé ko, fay ko, voilà, ci en ligne, camion bi ñëw intervenir. Li ci am importance mooy, xam nga, distance bi dafay jouer ci prix bi. Tey client boobu par exemple, bu fekkee dafa xool camion bi ko gën a jege, bu waxee ak moom, xëy na prix ba fa lay gën a wàññeeku. Voilà, donc si nu mu tuddati, stratégie yooyu la ñuy boole pour que prix bi mën a wàññeeku ci kii bi. May fàttali ni ONAS tamit moom dafa créer lu ñuy wax My ONAS. My ONAS benn plateforme la boo xamante ni ñi nekk ci réseau yi, su ñu amee ay bouchons, ñoom foofu la ñuy intervenir yooyu. Léegi My Vidange boobu, ONAS daf ko jël dugal ko ci plateforme am boobu, ba nga xamante ni tey clients yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci Sénégal yëpp, ku ci soxla camion de vidange, ONAS dina la mën a orienter ba nga xamante ni ci application boobu dina la permettre nga accéder ci camion bi ci ay prix yoo xamante ni moom mooy gën a yomb.
Léegi renouvellement bi, kañ lay effectif totalement?
Waaw, actuellement première phase bi pare nañ ci, parce que xam nga Sénégal, comme c'est un pays organisé, voilà, donc bi ñu ñëwee tamit ñi ngi nekkoon ci procédure pour mën a muter camion yi.
Alhamdulilah, loolu pare na. Ci semaine bi am na 18 yu pare, am na yeneen yoo xamante ni war nañu pare encore d'ici une semaine. Moo tax ñu ni nag nañu def benn organisation boo xamante ni organisation laa tuddee wala nu mu koy tuddee ci pour la remise des officiels des camions à leurs bénéficiaires. Moo tax le 22 bi, au niveau de 40 camions yi, au niveau de Cambérène la ñuy def organisation boobu, invité ci ONAS, mooy koy ñëw présider ko, moom ak waa DER ak waa BNDE ak fondation bi.
40 camions yi.
Ñu invité waa les populations yi, invité waa les vidangeurs yi ak suñu partenaires yi nga xam ne ñoo partenaires techniques et financiers, ñoom ñëpp ñu ñëw pour ñu jëmmal maanaam programme bu am solo boobu boo xam ni vraiment État du Sénégal réussir na ko, muy une première en Afrique nag ma koy wax. Donc loolu lu ñu war a fësal la, wane ko ba pare. Comme li ma la wax rek, actuellement pays africains yëpp yëg nañ ko, te tey ñoom tamit ñoom ñëpp ñu ngi def seeni projet, programme pour mën a am le même projet, parce que en fait projet bi Sénégal la, d'accord, mais comme ni ma la ko waxee sànq, c'est un projet pilote boo xam ni tey ñun au niveau de l'association panafricaine des acteurs de l'assainissement, dëkk yi fan nekk yëpp, ku ci nekk yaa ngi préparer benn projet boo xamante ni di nga am 40 wala 50. Donc xam nga loolu suñu ko defee ci au niveau Afrique, nga xam ne y a plus de 3000 camions yuy daw ci loolu. Donc boo xoolee à l'échelle, vraiment bu ñu ko renouveler déjà dina baax ci fournisseurs yi, mais en même temps dina impacter un peu ci wàllum sax ñu koy wax changement climatique yi, parce que camions yu màgget dañuy émettre des waa dañu ay yoo xamante ni ça détruit la couche d'ozone et cetera. Gars yi def nañ étudier ak yooyu. Donc bu ñu renouveler camions yi, loolu tamit dina am ñeexital ci wàllum nu mu tuddati, climat beeg yooyu, de telle sorte que tey assainissement boobu sax qualifié na ci fonds yooyu, fonds vert yooyu. Ñu ngi def ay programmes yoo xamante ni nañ essayer xool ci fonds vert yooyu naka lañ mën a defe ay jël fa ay xaalis pour mën a gën a renouveler camions yi, mais aussi pour tabax ay stations de traitement de boue de vidange yoo xamante ni aussi tuur bi ñuy tuur ci àll yi, parce que station yi doyul tamit, am na, voilà, am na des effets néfastes si environnement bi, ci santé des populations yi. Donc mu doon ay programmes yu bari yoo xamante ni ñu ngi koy réfléchir. Bu ñu paree ci 40 camions yi, projet bi ñu dem ci projet wu nu mu koy tuddati, defar ay yeneen station de traitement de boue de vidange. Ci ñun sax au niveau de APA, mooy association panafricaine bi, non seulement def ñu ngi bind projet pour renouveler camions yi, mais en même temps am nañ benn initiative bu ñuy wax une ville une station de boue de vidange, boo xamante ni dañu bëgg dëkk yi, parce que Sénégal lu mu am sax am ay lu mat 18 stations de boue de vidange. Tey jii boo demee Mali gi am fa, donc lépp ci àll bi la jëm. Boo demee Togo, li ñuy liggéey yëpp ci àll bi lañ koy tuur. Soo demee dëkk yu mel ne ay Tchad, ay yooyu yëpp, li ñuy jël ci kër yëpp ñu ngi koy tuur. Donc moo tax ñu def initiative boobu pour que ñu def ay investissement au niveau de ces pays là, commencé ko Sénégal, parce que Sénégal tamit booy wax am na dëkk yoo xam amaguñ ko, ay Kaolack, lu mel ni Thiès ak lu mel ni ay Kolda jëm Sédhiou, yooyu dëkk yooyu amaguñ station de traitement de Àll bi la ñuy tuur.
Ci àll bi la ñuy tuur.
Xam nga loolu catastrophe la. Donc moo tax programme projet boobu ñu ngi ciy waxtaan, mais pilote bi tamit dañ ko bëgg a defaat Sénégal. Au moins ñu cibler cinq villes yoo xam ne Sénégal nañ fa tabax ay station de boue de vidange, mu doon un programme pilote. Loolu tamit ñu jël ko yóbbu ko au niveau de l'Afrique.
Mais tur boobu ci àll bi effectivement dina gàllankoor, dina indi ay gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaram ak yi ni mel. Mais station bi boo koy différencier, station bi yan avantage la am? Parce qu'il paraît benn jour dem naa Technopole visiter yi tout. Mais il paraît nee nañ ma day koy jëfandikoo ci wàllu engrais ki yi ni mel et tout. Loolu nu muy demee?
Voilà, léegi moom approche tey ji lu ñuy wax économie circulaire. Moom la nekk bu di ko développer au niveau de l'assainissement autonome, au niveau de l'assainissement en général sax, parce que tey chaîne de valeur bi maanaam dafa am ay maillons yu ñuy wax le maillon accès, mooy kër yeeg toilette yeeg yooyu. Mu am maillon transport, mooy affaire wàllum camion yi, transport bi. Mu am nag beneen maillon bi ëpp solo, mooy traitement bi ak valorisation bi.
Foofu nag Sénégal xaw nañ ci am lu ñu liggéey, maanaam ci station yi. Tey boo gis déggee ñu station de traitement de boue de vidange, mën nañ ko tuddee sax station de valorisation des boues de vidange, parce que camions yi bu ñu tuuree foofu, am na benn système bu ñuy def de traitement boo xamante in fine dañu am lu ñuy wax des boues séchées. Waaw, maanaam boue yi dafay dem ci ay lii yooyu, bu fa toogee lu mat 45 jours, day minéraliser wu, maanaam day doon engrais tout de suite. Loolu nag moom la ñu jël, am na ñu koy jël di ko def ci seen tool yi, te engrais bu baax la. Ndox bi tamit day dem ci station d'épuration yi, ñu traité ko, di ko réutiliser. Soo gisee lu mooy tuddeti autoroute à péage bi, presque ndox mi ñu ko utiliser yëpp mi ngi jugee ci station Cambérène boobu. Ndox bu ñu traité moom lañ koy utiliser, mën nga ko utiliser ci BTP bi. Au niveau des Niayes tamit am na ndox bi def traité nañ ko ba ñu mën ci arroser pour les maraîchers. Donc xam nga loolu dafay créer beneen économie, parce que ndox bi nga xamante ni mooy eau potable, su fekkee dañ ko bëgg a jël di ko utiliser ci yooyu te ndox doyul, donc day xawoon ne doon yàq. Mais bu fekkee ni mën nañu jël ndox eaux usées yi wala boue de vidange yi, traité ko ba nga xamante ni tey ndox yooyu moom la ñu utiliser pour tabax, moom la ñu utiliser pour arroser yooyu, dina tax ñu mën a un peu sécuriser un peu l'eau potable. Donc loolu tey jii nii moom mooy li nga xamante ni moom mooy économie circulaire bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a créer. Moom la ñu commencé sax, parce que booy xool amoon na sax ay machines yu ñu fi indi woon, ñu koy omniprocesseur. Am na benn bu nekkoon Niayes, defaraatoon nañ beneen version bu nekk Tivaouane Peulh. Mais machine yooyu da nga doon gis dafay génne courant, di génne ndox lu ñuy wax eau distillée, ba nga xam ne ñu ngi doon xalaat pour defar ci ay eau de refroidissement ak yooyu. Dafay génne benn centre boo xamante ni def nañ ci ay expérimentation yoo xamante ni permettre na tey mu defar ay briques pavées ak yeneen ak yeneen ak engrais beeg yooyu yëpp. Donc loolu yëpp da doon génn ci machine boobu. Mais machine boobu, comme lu ma lay wax rek, première expérience la woon tamit boo xamante ni ñu ngi ko doon, mu ngi doog a am ci àdduna bi, ñu ko doon testé au niveau du Sénégal. Donc tey approche yi ñuy def yëpp mooy approche filière.
Mooy machine bu fi juróon coow wala du boobu?
Waaw, machine boobu gars yi ni woon way gars yi dañ fi indi benn machine boo xamante ni day defar ay ndox, mais bon voilà, mu indi fi ay coow. Mais machine bi, macha Allah, ndox bi muy génne sax moom, li ma lay wax noonu, eau distillée lay génne, maanaam ndox du ndox sax bu ñuy mën nga ko naan, mën nga ko naan. Mais en fait, sur le plan si wàllu rentabilité, ndox bi li muy génne, waaye kenn Sénégal ñàkkul problème mu ndox boo xamante ni dañuy jël ndox, parce que quantité ba cay génn amul solo. Donc li nga ci mën a def mooy boole kook yeneen ay additifs pour mën ci créer eau de refroidissement. Mais xam nga rek, nit ñi moom des fois y a une mauvaise information boo xam ne day dem ba nga xam ne, mais autant génnoon nañ expliquer. Tey jii ni boo demee ci dëkk bu mel ni Inde, ci yooyu machine yooyu lañ yor yu demee noonu nga xamante
Am na ñu koy naan.
Ndox bi
dëkk yi.
Mënuma ni am na ñu koy naan, parce que man naan bi ça dépend ci peuple yi. Xam nga dëkk yu mel ni Sénégal, waaw, xam nga psychologiquement ñu ni waaw, affaire ba ma nga jóge ca fosse ba, léegi def nañ ci ndox ñu koy naan, te si xel xel du ko nangu. Mais scientifiquement c'est possible. Scientifiquement aujourd'hui technologie toll na foofu, niveau de traitement yi, ndox yooyu mën nañ ko traiter ba tey mu voilà, ñu mën ko naan. Mais mën nañ ko utiliser comme li ma la wax noonu ci yeneen yoo xamante ni tamit dina impacter socialement au niveau des populations, au-delà des problèmes de santé yi ma la station yooyu bu ñu ko defee, bu ñu tuurul ci àll bi di ko def, di ko traiter, déjà environnement bi nañ ko mën a protéger et santé population yi tamit. Parce que booy xool tey, assainissement li muy indi ci feebar dafa bari. Dafa bari, parce que su fekkee ni c'est pas bien fait rek, dina indi ay impact yoo xamante ni ay feebar, ay jaareeg yooyu. Parce que boo demee ci hôpitaux yi yu ci bari, dëkk yi nga xamante amul assainissement, da ngay gis ni xale yeeg kii yeeg feebar yu bari dafay am. Donc moo tax su ñu defee lu mel ni approche yooyu, loo xamante ni dafa doon nuisance, mën dañ koy mën a def mu doon jouissance wala plaisance wala yooyu. Donc ci yooyu la maintenant fa la niveau yooyu fa la nit ñi toll pour transformer vraiment la problématique de l'assainissement ci mu nekk maintenant njariñ pour population yi.
Bu ñu ñëwaatee pour daaneel ci renouvellement bi, partenaires yi, est-ce que ñu ngi def liggéey bi war?
Waaw, xam nga secteurs yi dañuy xaw a manqué loolu. Suñu secteur bi daf ci bari woon. Dañu nekkoon ci niveau yoo xamante ni xamuñu woon njariñ gi nekk ci assainissement. Dañu yaakaaroon rek ni bon voilà, activité la boo xamante ni jël vidange dem tuuri. Non, non, mais dafa doon secteur boo xamante ni dafay indi xaalis, c'est-à-dire mën nañ fa créer de la richesse. Donc mais loolu pour ñi nga xamante ni, parce que banques yi, c'est pas des philanthropes, ñëwuñu pour di may. Bu ñuy def seen xaalis, dañ koy def foo xamante ni yaakaar nañ ni dinañ ci mën a am ay profit. Donc ñun def nañ ay, comme li ma la programme yi ñu doon def yëpp pour wane ni ci suñu secteur mën nañ ci gën a xaalis. Entreprise yi ci nekk mën nañu doon des entreprises yoo xamante ni yu efficiente la ñuy doon, ñoo xamante ni dinañ mën a lu moytu def ay investissement, parce que boo jëlee station de Bouré Village, boo ko tabaxee, station bi dafa am benn rentabilité. Boo demee ba nga xamante ni yaa ngi ciy defar engrais, yaa ngi jël ndox mi di jaay, yaa ngi di defal électricité et cetera, loolu ay produits dérivés la yoo xamante ni day permettre entreprise mu am xaalis. Donc yooyu ñu defar ay notes conceptuelles, def ay nu mu koy tuddee ay joxe suñu ay exploitation et cetera, ba banques yi xam ni ñun secteur bi bu ci dugalee xaalis bi dina ci mën a am dara. Donc liggéey boobu def nañ ko ba tey commencé na, banque ñu ngi commencé di investir. Wax naa la léegi programme parc bi BND mi ngi ci. Ci ñun tamit yenn entreprises yi tey jii, banques yi tamit ñu ngi commencé di leen financer, parce que dañuy am ay contrat yu mag yu ñuy am au niveau de ONAS, di ko am au niveau de l'AGEROUTE, di ko am au niveau de yooyu yëpp. Day tax aujourd'hui ñu mën a attirer l'attention des partenaires financiers pour ñu mën a ñëw investir ci assainissement bi. Maa ngi lay wax fonds vert yi léegi. Tey ñu ngi def ay projet programme yoo xamante ni dina permettre assainissement bi mën a qualifier ci fonds yooyu. Am na benn structure bien institut laa ko bu fi nekk boo bu ñuy wax GGI, c'est un institut coréen boo xamante ni liggéey nañ ci CDN bi. CDN bi mooy contribution bi Sénégal war a def pour contribuer ci atténuation yi ak adaptation au niveau des changements climatiques. Donc si ci CND boobu am na ci benn partie boo xam c'est dédié exclusivement à l'assainissement. Liggéey nañ ci ak ñoom ba ñu wane ni assainissement bi war na, bu ñu fekkee ni gën na ñoŋ, dina contribuer ci loolu, dina contribuer ci atténuation yi, dina contribuer ci adaptation. Donc loolu tax na ba tey tamit ñu ngi defar ay projet programme yoo xam dina gën a mën a attirer ay fonds au niveau de notre secteur pour permettre aux entreprises ou bien à ceux les acteurs ñu mën a am xaalis, investir, gën a investir, parce que li ñu war a def ci assainissement bari na. Tey dëkk yu bari, maa ngi lay wax ni amuñu assainissement, ville yu bari amuñu assainissement. Lu mooy wax assainissement mooy ñu mën a jël ndox mi, traité ko, génne ci leneen. Loolu mooy assainissement, parce que bu fekkee da nga jël ndox mi ci kër yi, après nga tuur ko ci àll bi, donc loolu mën ma conseil assainissement, parce que day dellu si waat. Donc chaîne yooyu de valeur yooyu, il faut que ñu liggéey ci, mais loolu dafa soxla investissement. État bi effectivement am nañ programme boo xamante ni c'est pour ça am na nu mu koy tuddee ci benn programme bu ñu doon wax stratégie nationale d'assainissement du Sénégal. C'est ay projet la yoo xamante ni c'est vraiment pour essayer xool naka lañ mën def ba Sénégal gi yëpp ñu mën a nekk ci cadre de vie boo xamante ni bu normal la. Te loolu dafa laaj ay financement nag yu xaw a consistant. Te xam nga affaire financement assainissement dafa xaw a ingrat, parce que li ngay li ngay li li état buy investir ci assainissement, nit ñi duñ ko gis, parce que ay tuyaux yu ñuy gas suul ko laak yooyu, xam nga, bokkul ak par exemple ndox nga xam dañuy ubbi, gars yi ni ah def na, voilà. Mais tey jii ñi ngi waxtaan, ñi ngi teg ay stratégie. Ñun tamit acteurs yi ñi ngi def ay plaidoyer pour que ñu xam ni importance assainissement au niveau des villes, au niveau des populations. Waaw, parce que loo xamante ni day impacter ci environnement, di impacter ci santé, tey loolu war nañu mën a xool nuñ ko gën a mën a ñoŋale. Am na ay études, dama koy faral di wax, yu américains yi defoon pour wane ni bu fekkee def nañ un dollar Ci assainissement, dinañ wàññi charge santé de 8 dollars. Donc loolu war na tax ñu gën a mën a investir ci assainissement bi, permettre acteurs yi déjà ñu gis ci seen bopp, mais aussi assainissement nekk fi lu dul protéger population yi.
Kàddu gu mujj gi.
Di leen sant, di leen gërëm, et puis di def di mënuma ñëw ba dem en tant que secrétaire général de l'association te du ma remercier bu baax a baax a baax le ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, muy Cheikh Tidiane Dièye. Depuis bi mu ñëwee ba léegi, effectivement mi ngi def liggéey bu mucc ayib. Lépp lu muy def, mi ngi ñu ci impliqué. Donc inclusivité boobu vraiment mi ngi koy incarner au niveau du secteur. Suñ ci jugee, mënuñu bañ a gërëm ONAS, notamment son directeur général Seyni Diène, ndax bi camions yi ñëwee, moom moo njëkk a génne marché jox ñu. Xëy na loolu impacté na ci liggéeyu ONAS. Moom maa la koy wax léegi ci Touba ak on kii ak yooyu, mais ci biir programme bépp jafe-jafe buñ ci am tamit, contribuer nañ ci bu baax a baax a baax. Di remercier aussi Aïda Mbodj, madame Aïda Mbodj bu DER. Dëgg dëgg, programme bi def na ci liggéey bu am solo. Au-delà de 650 millions yooyu mu jël def ko ci, mais processus bi dafa xawoon a metti ba tolloon na benn moment boo xamante ne sax machine bi était grippée, mais moom vraiment moo appuyé, wax ak waa BND, wax ak ministère bi. Waa vraiment liggéey na ci liggéey boo xamante ni permettre na tey projet bi aboutir. Di remercier aussi la BNDE, parce que tey mooy la seule banque boo xamante ni mi ngi ñuy accompagner au niveau du secteur. Bon, di remercier le président Ibra Sow, moom mooy suñu président association bi fii, nekk président wu au niveau Afrique, maa ngi koy wax léegi. Di remercier acteurs yëpp, di remercier ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy jàppale, parce que autour de nous am na ay sociétés wala ay partenaires yu fi nekk ñoo xamante ni duñu jàpp. Mën naa ci citer Speak Up Africa, ci plaidoyer bi aussi ñu ngi ciy jàppale bu baax a baax a baax. Donc am nañu ay ñoo xamante ni tamit c'est des ay cabinets yu fi nekk ñoo xamante ni ñu ngi liggéey ci wàllum études yeeg yooyu, innovation bi yooyu. Ñooñu ñëpp tamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di def appel pour que le 22 ñu mën a ñëw, ñu wan leen li nga xamante ni état, parce que projet bi c'est innovant quoi, parce que c'est très rare nga gis benn projet boo xam da ngay gis état, gis benn partenaire fële, fondation, gis DER, DER ci état la bokk, nga gis secteur privé, nga gis banque. Ñooñu ñoo ànd pour que lii sotti. Donc je veux dire que modèle yooyu mën nañ ko jël ci yeneen secteur, mais mën nañ ko gën a renforcer suñu secteur bi bu ñu àndee noonu. Maa ngi fàtte sax municipalité yi, ñooñu ñëpp pour côté foncier bi yi ñuy war a joxe wàllu assainissement ak yooyu. Ñooñu ñëpp, acteurs yooyu bu ñu àndee, moi je crois que mën nañu accélérer un peu le développement de l'assainissement au niveau du Sénégal. Di leen remercier aussi ci invitation bi ngeen permettre ñu mën a ñëw waxtaan ci programme bu am solo bi.
Jërëjëf, jërëjëf. May fàttali ne ay Mamadou Ndiour, secrétaire général de l'association des acteurs de l'assainissement du Sénégal. Ñi lay gërëm, di la sant, di gërëm aussi ñu doon teewlu ci Sénégal 7, di gërëm tuuti mi nekkoon ci régie bi ak seen nga xam ne ni moom mu ngi woon ci jàppandal bi aussi. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen dig daje beneen yoon ci beneen jotaay. Jërëjëf.